Asalaamaaleykum wa rahmatullah patriote yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare te di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax. Di wax Madiambal Diagne ne ko nekkal góor. Góor mënoo nekk def say tooxi doona, ñu woolu la nga war a wuy ji, ngay daw ñuy jàpp sa jabar. Barke alxuraan, man duma ko def. Waaw, man duma ko def. Te yéen yàgg nañ leen a wax ne leen su ngeen toppee Macky Sall dana leen dugal ci musiba. Da ngeen a topp Macky Sall ba mu dugal leen ci musiba naaru laay. Te gis nga xaalis bi, képp koo xam ne guux nga ci di nga ko goqi, dinañ la xoj, dinañ la naj ba nga génnee ko. Waaw, moo xam da nga koy wàccu, moo xam da nga koy póob, noo ko mën a def danañ la naj ba mu génn. Mais dafa am loo xamante si nii moom wax dëgg yàlla du yëfi góor, du yëfi jàmbaar. Télévision yeeg fépp wër nga fa ne nañ la convoqué, buñ la convoqué nga wuy ji dawoo. Bu yàggul nga taxaw buntu cybercriminalité di ko wax. Rapport scientifique épinglé la, nga gis ne léegi mu yegsi, nga jël nga àbb njool mi laal AIBD ne da ngay daw, ñu jàpp la ne la jippo wàccal demal riigu ji, ñu convoqué la nga daw, ñu convoqué la nga daw. Loolu lan moo ko jar? Ah, dama jàpp ne ba nga jaaree AIBD ci nga yàqule, fa nga jaarale woon Adji Sarr fa nga waroon a jaar. Comme yow yaa génnee Adji Sarr, yow yaa génn, yow nee nga yaa génnee Adji Sarr, fa nga jaaree Adji Sarr ba gisuñu Adji Sarr mu dem, lu la fa tee jaar dem. Waaw, yow gis nga Madiambal, man soo dawee man maay jël samay responsabilité, man maa lay wër foo nekk ci àdduna bi naa la indi. Ndax yow li nga def ci ay ñaawteef ak i mbonte, ndax yow 2019 nga tàmbali ak président Ousmane Sonko, 2019 nee nga ba mu jëlee troisième ci nga tàmbali di ko diaboliser ci sëriñ si, sottiwut. Ah, lu fi ñëw ci ay ñaawteef ba ci crime yi am rek dañ la ciy tudd. Journalum 20 nga bëgg cee doonu milliardaire, loolu fan la am sëñ bi? Nañ waxante dëgg, xaalisu réew mi lañ jàpp di ko saax-saaxee. Maanaam ak naa féq ci boppam moo war a jeex Sénégal. War nañoo àgg foo xamante si nii képp koo xamante si nii yaa ngi défendre ñii sàcc alali réew mi ñu jàpp la tëj la ci kaso bi. Ndax Madiambal ku ne xam na ne li mu yor ak di ko dunde mënu koo am, mënu koo am. Foo laal ci pàkki Ndakaaru yi ñu ne la Madiambal, foo laal ñu ne la Madiambal, Madiambal la moom fii, Madiambal la moom fee. Madiambal xanaa moom immeuble yëpp moo ko moom. Ñu di la convoqué ngay daw, yow boo convoqué dañuy teg loxo immeuble yi, ñoo ngi nii téye sa jabar def ko garde à vue. Loolu du yëfi góor, du njàmbaar. Waaw, da ngay assumer, nga ñëw nga wuy ji comme say moroom, parce que yow li ñu lay toppee da nga kaa mënta joxe. Man xaalis bi man xaw ma da ngeen koo suul, man xaw ma fu ngeen dugal xaalis bi. Yenn milliards yi man nu ko gor sax di jéem a jële ci am réewam. Courtier 21 milliards te mooy dossier bi gën a ndaw ci yow. Ñibbisil foo mën a nekk da nga ñëw. Xawma da ngaa daw, xawma da ngaa làquti. Am na benn waay boo xam ne convoqué woon nañ ko, mi ngi ci désert bi tëdd, boo moytuwut fa nga jëm Ardo, parce que gis naa la nga koy jéem a soutenir Ardo, xawma fu Ardo ne, parce que Ardo ci désert bi la gàmmoo, ci désert bi. Te bon ko woowee léegi bu ñëwoon ñu àtte ko, buñ koy tëj sax génnaat na. Waaye boo ragalee ba daw génn réew mi, yëf yi day gën a metti. Te lii dara da koo gën te doon gàcce, dara da koo gën te doon gàcce. Nga ne yow la grand journaliste nga, nga ne yow da ngaa nekk n'importe qui ci réew mi, nga ne yow milliardaire nga, ñu ne da ngay dukki France, dañ ne la wàccal avion bi, convoqué la, ñu ne daw nga, réer nga. Ana Madiambal, Madiambal daw na. Non, yaa ngi yàq wayu opposition bi. Ñi ci plateau yi bu ñu la bëggee défendre, fan la ñuy toog ba défendre la? Daw wéqit fay say téléphone insoniable. Démb ba léegi fu ma la woo insoniable lañ may wax. Boîte vocale deux, boîte vocale deux. Ubbil téléphone yi, dañ laa soxla, parce que suñ xaalis bi faaw nga delloonu ko, il faut nga delloonu ko, mënta ñàkk, mënta ñàkk. Xaalisu réew mi ngeen bëgg a jàpp di ko sàcc, di ko Le président Ousmane Sonko looloo tax ñu wateel ko. Wateeluñ ko ngir mu defar fi ay tali, wateeluñ ko ngir mu wàññi dund bi. Dañ koo wateel ngir ñi sàcc alalu réew mi ñu jàpp leen, ñi torturer nit ñi ñu jàpp leen, ñi rey nit ñi ñu jàpp leen. Te yow da nga cee bokk, da nga cee taq rib cim. Foo mën a nekk da nga ñëw, danañ la localiser ba nga ñëw incha allah. Te bis buñ la jàppee ba nga ñëw, nan defoon Kayre central lan lay def, ay torche courant lan lay teg. Sa bagage yi ay torche courant lañ ciy teg. Da ngay dof dof la, da ngay jéem a daw, ku daw noonu buñ la jàppee noonu lañ lay def.